Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Man nag danaa ñëw ci jëmm ji nga xam ne moo di Cheikh Touré. Cheikh Touré nekk gardien de but, dëkk ci diwaan Sénégal, dëkk ci Dakar, maanaam quartier Yëmbal. Moom Cheikh Touré mi nekkoon xale boo xam ne bu amoon ambition la, xale la itam boo xam ne bu ay waajuram yaakaaroon la. Ñu nax ay waajuram, lekk seen xaalis, jël ko moom mii ne dafay amal test. Maanaam doomi xaraam yi nga xam ne ñoo def loolu, jël Cheikh Touré. Li gën a metti mooy xaalis bu bari bi nga xam ne laaj nañ ko waajuram wu jigéen. Waajuram bi, ku nekk xam na ne yaay dafa bëgg doom. Lépp loo xam ne tege na ci taabal ji wala lépp loo xam ne doomam bëgg na ko suba ba ngoon, yaayam day def le tout pour doom ji jot bonheur boobu noonu. Tax na waajuram bu jigéen wii dajale lépp lu mu amoon cib xaalis ak ñi ko mën a jàppale jàppale ko, mu jël xaalis boobu jox ko ñi nga xam ne jàpp am na ci ñoom yaakaar que ne doomam ji li nga xam ne bëgg na ko dana ko am. Ñooñee jël xaalis bu takk boobee ànd ak doomu yaay, ànd ak Cheikh Touré moomee. Nga xool ne ba muy génn, yaayam bët yam koy xool, cofeel gam koy xool, yaakaar ne ala kulli haal dana dajawaat ak moom, buy dajawaat ak moom dana bég lool. Te Cheikh Touré itam amoon yéene ba koppar bii nga xam ne yaayam jël na ko joxe ko ngir jëmmam ji mu mën koo fay ëllëg ba wis ko. Doomi xaram yi jël Cheikh Touré ne dañ ko yóbbu ca diwaanu Maroc, yemuñu ca, war ko yóbbu Maroc, jàdd ak moom yóbbu ko Gana. Ñi ñoo bon. Ginnaaw loolu yematuñ ca. Xam nga ki nga xam ne ndax nga ko sax bu yóbbu xaalisam yóbbu doomam, xanaa war nga caa mën a yem. Moom ñoom sax mënoon nañu def lenn, mooy lan? Maanaam jël Cheikh Touré orienté ay kayitam ci seen tur, moo tane woon ñu liñ ko def, maanaam jàppe ko comme seen doom, ndax moom xamu fa dara, ñoom ñoo ko yóbbu. Kon lépp lu war ci ñoom, lépp lu war ci Cheikh Touré, ñoom ñoo ko xam. Waaye yemuñ ca, dañoo àgg jàpp Cheikh Touré di ko mettital, di santage ay waajuram, di leen laaj xaalis. Comme li ma la wax rek, yaay dafa bëgg doom lool. Ginnaaw loolu yaayam tamit di def ay pexe, xaalis bu ñu ko laaj mu yónnee leen ko, ngir lan? Doomam ji nga xam ne kidnappé nañ ko pare di ko mettital, di ko yónnee, te loolu xolu yaayam mënu koo dékku. Doomi xaram yi yemutuñ ca, ñu jàpp ne ca loolee la ni yem, ñu dem jàpp Cheikh Touré faat ko. Allahu akbar, ñi ñoo ay doomi xaram. Bi nga xam ne faat nañ Cheikh Touré, jël photo ya yónnee ko ay waajuram, yónnee ko ay mbokkam, mu nekk loo xam ne lu ñaaw a ñaaw, image bu ñaaw. Man nag li nga xam ne maa ngi koy dénk état bu Sénégal mooy lii bu mu nekk loo xam ne dañ ciy wax rek wala ñu bind bàyyi, déedéet. Je m'adresse directement président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom laay waxal. Na xam ne moom moo jiite Sénégal te ñëpp moo leen boole njaboote. Dafa bari Sénégal yoo xam ne dañoo xeex rey seen bopp ba agsi fii nu agsi. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li ma koy ñaan mooy lépp loo xam ne mën na ko ci maanaam Cheikh Touré mii ki ko faat, waa ji nga xam ne moo rey Cheikh Touré, moo xam mbooloo la, moo xam benn nit la, képp waa ji nga xam daal jàpp na ne moo rey Cheikh Touré, moom waa jooju moom nañu fexe ba ñu def le maximum, le pili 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 maximum ba teg waa jooju loxo. Maanaam gis nga maanaam Sénégal dañoo ñu am pays, dañoo war a xam ne Sénégal ga fi nekkoon bokkul ak gii fi nekk. Mooy lan? Justice bii fi nekk ñi ngi kaas lu nit ñaa ngi wax lu ne, mais ci yoon dong la ne jëpp fu ko deful dara, ku mu fi jàpp daa am loo def. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu yem ci wax dong, na jëf. Man li ma koy ñaan mooy mu yebal ay ndaw ñu dem ca diwaanu Gana, ndaw yu seen xel màcc jëm ci wàllum enquête, ñu dem siq ko ak polisu Gana, def ay enquête ba génne. Ndax gis nga lii wóor na Serigne Touba, li may wax mooy maanaam nekkul loo xam ne dañ ko war a bàyyi mu sedd, ndax dafa yomb lool. Kon dafa yomb, mais bind bi ak méttilu bi du dara. Li ëpp importance mooy nañ dem ci réewu Gana, xam jëmm ji nga xam ne moo def ñaawteefu doomu xaraamate njaay ji, ñu jàpp ko. Bu ñu yem rek ci bàyyi ko ca Gana sax, buñ ko mënee indi ci réewum Sénégal nañ ko indi. Xam naa bu ñu ko indee sax gars yi daan ko, boo moytuwul gars yi dana ëppi loxo. Mais police Gana, maanaam justice bu Gana, na def le maximum ba sunu doomu réew bi nga xam ne ñu ngi ko faat, mu nekk jeune bu ndaw, amoon ambition, nekkoon gardien de but, ñëpp ràññee ko, mu nekkoon ko xarañ. Nga gis image yi bu ñu ko wanee, maanaam jàmbaarte gi mu doon, nga xam ne kii ku am ambition la, ñu jàpp ko faat ko ci nii. Bu mu nekk loo xam ne état bu Sénégal daf ci naan yàcc di xoole wala ñuy wax, nan jëf, ñëpp teg seen bët, donte kooku mënuñu ko teg bët, mais nan def loo xam ne tey jii Sénégal yëpp daan xam ne état def na lu man. Te yaakaar naa lii nii bu ci état jógee dana feeñ, ndax bu fekkoon ne Amérique la wala États-Unis wala Angleterre wala fenn ci réew yi ñu jàpp seen doom def ko noonu, waxuma la 24 heures, waxuma la maanaam 48 heures, mais 24 heures.
Man na ma war ne bu leen neexee danañ retrouver waa ji nga xam ne moo def ñaawteef boobu. Kon Sénégal, donte matériel yooyu jot ñu ko am, mais nañ def le tout, ndax Yàlla may nañu boroomi xel ak boroomi xam-xam ak ñoo xam ne seen xel màcc na jëm ci wàllum enquête. Nañ def le tout ngir lépp loo xam ne waral na ñu mën a jàpp doomi xaram ji nga xam ne moo rey sunu Sénégalais bii, ñu def ko. Waaw, ndax mënumaa nangu jël sa doomu réew ci loo xam ne maanaam boo xoolee football, lim mën a suqali Sénégal ak lim mën a def ci Sénégal dafa bëri. Ndax barki démb Njaay, équipe nationale bu Sénégal, gis nañ qualification bi nga xam ne def na ko ci Coupe du monde bi, te loolu mën nañu apporter lu baree bari. Yaa ngi dégg, yematuñ ca suñ doomu réew boo xam ne ëllëg bu Yàlla dogalee mën naa dem ba nekk gardien de but bu Sénégal, ndax gis nañ xarañte gi nekk ci moom. Ki nga xam ne jël nañ ko ne day defi test, kooku moom yaakaar naa kon gis nañ ci moom dara. Kon ki nga xam ne tey jii ëllëg am na lu mënoon apporter Sénégal, bu ko beneen doomu réew jàmbur jëlee faat ko, wallaahi alazim, le maximum mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def le tout ngir lan? Ngir Cheikh Touré mi, ki nga xam ne moo ko faat, ñu teg ko loxo, waa ji nga xam ne moo ko rey. Man de loolu laay ñaan état bu Sénégal, di ko ñaan, te yaakaar naa yéen ñi may déglu ñëpp, bu ngeen sañoon ki nga xam ne moo def ñaawteef yi ñu jëli ko. Ndax ñu ne dañ la yóbbu ci réew sàngam nga def test, xam nga loolu, ndax Sénégal dafa bëri ay xale yoo xam ne dañoo am talent, man li ñuy def te gisuñ fu nu ko jooytoo. Kon bu kenn ñëwee laaj leen xaalis, lu mu leen laaj lu mu bari bari, mais lii nag dafay yeete. Maa ngi dégg yeneen seen yoo xam ne ñu ngi wax ne tamit ñoom dem nañ ci lañ bokk, wala am na ñoo xam ne sax ci lañ naroon a bokk, mais Yàlla dimbali na leen. Kon daal li may ñaan mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak justice bu Sénégal yoon, donte gis naa ay communiqué ak ay wax ay kii ñuy dëggal rey gi ak yépp, di def ay condoléances, mais loolu buñ ci yem, ndax buñ ci yemee day yomb lool, te bu ëllëgee ñoom dañuy amaat opportunité wala possibilité pour defaat li ñu def, te bu ëllëgee mën nañoo def lu raw li ñu def. Comme li ma leen ko waxee, Sénégal dafa bëri ay ndaw ñoo xam ne dañoo yomb fëkk. Kon nañ def loo xam ne maanaam état bu Ghana dana xam ne état Sénégal bii kat fowuñ, fowluwuñ te jaayuñ seeni ay doom, mayewuñ seeni ay doom. Bassirou Diomaye Diakhar Faye na xam ne moo jaboote ñëpp. Kon lii na ci taxaw taxawaay bu mat sëkk, na mel ni tey buñ ko defoon doomam jëm su ko jur moom. Waaw, man loolu laay ñaan état bu Sénégal, na def le tout ba lépp loo xam ne waral na ñu mën a teg loxo jëmm ju doom xaraamata njaay ji nga xam ne moo def lii, ñu teg ko loxo. Waaw, ndax lii dara gënu koo ñaaw, dara gënu koo bon. Te yaakaar naa jëmm ji ko def, wallaahi al-azim, bu tegoon tànkam Sénégal, bu tegoon benn tànku càmmoñ bala tànku ndijoor bee tegu, moom waxatuma ay waxam moom. Kon yaakaar naa waxuma la moom ay mbokki Cheikh Touré, mais yaakaar naa Sénégal gépp am nañ lu leen naqari, Sénégal gépp am nañ lu leen métti ci jëf ju ñaaw ju bon ji nga xam ne jëmm ji def na ko, wala sax ñii def nañ ko. Ndax man li ma gën a métti sax mooy bi buñ ko santasoon yem ci du ma naqari, mais dañ koo santas, laaj yaayam xaalis, yaayam def ay effort ba yónnee xaalis ba yónnee lenn sax ci xaalis bi, donte lépp demul, ñu rey Cheikh Touré. Allahu akbar. Sëñ bi lii maanaam booy wër lu ñaaw rek ba agsi ci lii mën ngaa taxaw. Sénégal nag kon man li may xaar mooy justice lay xaar ak yoonu Sénégal ba xam lii yan tànk lañ ciy taxaw. Gis naa ay communiqué ak yu génn, mais man li may xaar du loolu. Mu li may xaar mooy ñu fexe ba teg jëmm ji nga xam ne moo def lii, ñu teg ko loxo. Jaa ngeen jëf.